Barthélémy Ngom ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Barthélémy, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias boobaak léegi. Xibaar yi, li ci gën a fës, kër docteur ya ca région bu Thiès ci fan yi boo moytuwul liggéey ba dana fa sooxe. SUTSAS di ab syndicat bu jaboote ay liggéeykat yu yëngu ci wàllum wér-gi-yaram ñoo décrété 3 fan yu nga xamante ni daal dañuy dakkal liggéey bi. Seeni naataango yi ñu teg loxo ci tiis ga amoon ca hôpital bu Tiwaawoon la ñu jàppale. Hôpital bu Kaolack, assistante infirmière ba fa déclaré woon benn liir ne dafa ñàkk bakkanam fekk deewut. Tey la tribunal ba di joxe dogal gi tukkee ci àtte bi. Épreuve physique yi ñeel bac bi ci atum ren ji, ni ki tey ji la ñu koy amal, waaye nag boo moytuwul dana pari coow. La ko waral, professeur yi jàngale tàggat yaram daal ñoo ne duñu ca dugal seeni loxo, maanaam dañuy boycotté. La ko waral nag, ñu ne dañuy ñaawlu doxalinu nguur gi gannaaw ba ñu waxtaanee ba tënk daal di xaatim, nguur gi bañ ne la ñu signé daal du ko respecté. Gannaaw liste yi nga xamante ne Direction générale des élections da ko rejeté, tax na nag ba jamono ji coalition yu bari dañoo màbb utali Conseil constitutionnel ngir déposer fa ay recours. Tàggat yaram daañu ca ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo faree ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Mbirum 11 liir yi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ca lakk ga amoon ca hôpital bu Tiwaawoon, ba tey jii nag mbir mi ñu ngi koy waxtaanee. Sage femme beeg infirmière bi nga xamante ni ñoom lañ ci joxoñ baaraamu tuuma tax ñu teg leen loxo. Tey jii la ñu war a delluwaat ci kanamu procureur de la République gannaaw ba nga xamante ni démb dañoo amee lu ñuy wax lii di retour de parquet. Ñoom nag liggéeykat ya nekk ca hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon du ñu weet ci xeex bi, ndaxte syndicat bi di SUTSAS, bu syndicat la gu jaboote ay liggéeykat yu yëngu ci wàllum wér gu yaram, ñu ne daal loolee du ñu nangu mukk ñuy toroxal seeni noon ci loo xam ne dañu jàpp ne daal seen yoon nekku ci. Ba tax na ñu grève, ay ñu soobu ci grève 3 fan ci mbooleem bërëbu fajukaay yi nekk ci région bu Thiès. Aide infirmière di bii di Seynabou Diémé, ni ki tey lay xam fan la wannante di mujjee ki gëtam, ndax tribunal bu grande instance bu Kaolack tey lay joxe dogalam ñeel atte bi ñu ko doon atte, ndaxte moom dañoo ne daal dafa ne woon benn liir dee na fekk deewut. Ci loolu nag la ñu ko kalaame woon ci yoon ba tax procédure bi di am, donte sax ñi nga xamante ni ñooy wajur xale boobule, gannaaw waxtaan bu ñu ca defoon, nangu woon nañu génne seeni plainte. Ni ki tey jii nag la ñuy xam moom soxna soosé fan la wannante di mu jekki gëtam. Ñu wax ci beneen hôpital di hôpital régional bu Amath Dansokho ga nekk ca Kédougou. Jamono ji nag lañ fa seetlu mooy ñu ngi jëli matuwaay ngir tiis bu amee ñu fexe ko fànq na mu gën a gaawee. Boole nañ ca sax lii di élément wu sapeur pompier ngir gën a capacité personnel ba fa nekk ci bu incendie amee. Ibrahima Diax ba xate.
Fagaru ak bàyyi xel ci yu bëri ci biir hôpital régional bu Kédougou doon na lu autorité yi gën a dooleel, rawatina nag ci gestion risque yi. Docteur El Hadj Amadou Dieng mooy njiit hôpital régional bu Kédougou.
Xam nga li ñuy wax risque incendie dafa nekk risque boo xam ni dafa am ci établissement yëpp, même suñu kër yi également loolu dafay am, rawatina nag ñun ñi nga xam ni dañuy recevoir du public. Mais hôpital yi ñu tabax nii dañ ko tabax ba nga xam ni lépp lu warloog sécurité mi, ñun tam ñu war a jël suñu personnel tàggat leen, former leen ba nga xam ni bu dara xewee ñoom daañu mën a agir rapidement balaa jéewe ji di sori. Loolu également ñu ngi ci.
Pour li mel ni mun a antu, sapeur pompier yi la ñuy woote pour ñu tàggat leen ci ni ñuy utiliser extincteur bu baax a baax. Lieutenant Pape Biram Faye mooy commandant 62e compagnie d'incendie et secours fii ci diwaanu Kédougou.
Su nekkee dañu am risque boo xamante ne courant la, dañ foofu dañuy placer foofu extincteur boo xamante ne CO2 la, parce que day permettre lekk mu souffler ba matériel bi du ko yàq. Léegi nag su nekkee dañu am loo xamante ne wàllu hydrocarbure la, exemple essence, gasoil, wala loo xamante ne dañuy jëfandikoo foofu noonu ay alcool, foofu dañu war a placer foofu extincteur poudre la. Léegi su ñu amee yoo xamante ne ce sont des matériaux, foofu mën nañu placer foofu extincteur boo xamante ne ABC.
Ak spécialiste yi bëri yi ñu ràññi, boole ci li toll ci 10 004 acte de soins yi ñu amal, hôpital régional bu Kédougou door na bu baax a baax offre de service am yi, donte sax des na 5 % de spécialistes ci anesthésie fi nga xam ne hôpital bi am na ay jafe-jafe pour am benn spécialiste bu nar a nekk fii en permanence. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate. Ñu dem ci commune bu Ñomre nekk ci département bu Louga. Ñooñu it bokk na ci li ñuy jooy ñàkkum bërëbu fajukaay yu baax wa nga xamante ni daal na nit ñi ku ci feebar da nga mën a dem faju.
Bokk na ci ay branchements sociaux, wàllum ñàkk courant. Noonu nag tax ba askan wi ci bi ñuy dalloo seen jumaa ja daal di yëkkati kàddu sàkku ci ndimbalu autorité yi. Abdou Abraham Paul Pouy.
10 kilomètre dox ci diggante mag Louga, mu bokk ci commune bu Ñomre, village Mbayeen bi ba léegi amagul courant.
Mooy mbirum courant mi nga xam ne dëkk yi ñu séq yëpp am nañu ko, te nun loolu amuñu ci dara. Te côté bu ne bu guddee ci ñeent xef la ñuy wër, boo génnee seen làmp yi tàkk. Li suñu morom yi bëgg am ko, ñun noonu lañ ko bëggee. Mu baragloo diis nañ la ko.
Beneen jafe-jafe bi nga xam ne askan wi yëkkati na ko moo jëm ci wàllub yoon bi. Ñoom nag ñu jàpp ne ñëw Mbayeen lu tar la.
Dañoo sori Louga te amuñu yoon. Gis nga suñu yoon, chauffeur boo fi indi sax bu fi xamul dootu fi ñëw.
Boo xoolee fii ak ñoom tamit, suñu yoon bi wax dëgg fa Yàlla neexul. Marché hebdomadaire am na fa boo xam ni chaque vendredi dañuy jóge fii, suñu jigéen ñeeg suñu baana baana yi fi nekk di dem ba foofu, di fi jóge di dem Guy Mbëtt.
Beneen jafe-jafe boo xam ne wax nañ ko moo jëm ci wàllub wér-gu-yaram, ndax ñoom dañoo jàpp ne seen case de santé bi doxul, te lu ñu bëgg sax mooy ñu tabaxal leen ab poste de santé ñu mun di fa faju.
Bu doon suñu sagoon, ñu defal na ko benn poste de santé boo xam ne dinañ ci am ay salles yu bari, man ci entrée, man ci am suñu sage-femme boo xam ne tey dafiy nekk ëllëg féetewoo ak ñu dëkk yi ñu wër yëpp. Tamit da ngay gis ne bu ñu amee problème mu faju sax, dëkk fii la ñuy ñëw.
Askan wi nag yëkkati nañu ay yeneen doléance jëm ci wàllub ndox mi, am ndox mu sell te ñu mun koo naan, waaye tamit ñu mën leen a tabaxal ab CM ci seen village bi. Doléance yi yépp ñoo ngi ko yëkkati ginnaaw bi nga xam ne ñoo ngi inauguré grande mosquée bu Mbayeen bile. Mu nekkoon Abraham Paul Pouy, Mbayeen, RFM.
Ñu wax ci leneen, mu di épreuve physique yi ñeel bac bi ci atum ren ji. Niki tey 1 fan ci weeru juin ca lañ koy tàmbali, waaye nag boo moytuwul dana bari coow. La ko waral, professeurs yi jàngale sport ñoo ne daal du ñu ca bokk te duñu ko laal, dañuy boycotté, ndax ne nguur gi la ñu amel ay jafe-jafe gannaaw ba nga xamante ni dañoo waxtaanoon ba noppi tënk dara, te nguur gi ba tey la ñu tënkoon mu bañ ko respecté. Ibrahima Diame.
Mu mel ni kon dara mënatul téye enseignants yi yëngu kon ci mbirum éducation physique ba ñu ñàkk boycotté lii di épreuve physique ku baccalauréat bi. Nee nañ du ñu wàcc tey, du ñu wàcc ëllëg ngir def épreuve physique yooyu le ñu jàpp ci 1 fan ci weeru juin. Abdou Dia moom mooy secrétaire général syndicat national des enseignants d'éducation physique et sportive du Sénégal.
Tey lañ gën a taxaw, tey lañ gën a dëggu, tey lañ gën a nekk ci li nga xam ne duñ ko wàcc, muy boycotté, ndax li nga xam ne moo am ci diggante gouvernement bi ak jàngalekat yi, ñun ñëpp ko naqarlu. Ndax boo waxee ba xaatim signé, ñu daal di ne dañ koy matérialiser, ñu gis ne bañ ca tollee la nga waxoon defoo ko. Ñun du ñu def lu dul ànd ak masse bi nga xamante ni G7 ñoo ñu fa teewal ngir daal di boycotté li nga xam mooy examen yi, parce que ku xam ne examen mooy baccalauréat suba la war a commencé. Kon suba danañ banque suñu loxo, duñ fase xànc ak moromam, duñu dem ci centre d'examen yi, te loolu la ñuy woo professeur d'EPS yëpp.
Jamono jooju nag mu mel ni direction office du baccalauréat yégul li xew, ndax ba tey nee nañ mën nañ waxtaan bi d'accord. Sos Ndiaye di directeur bi moo ni waxee.
Bon, yaakaar nañ ne du ñu yegg ci loolu, parce que gis nañu ne xañ na ñàkk déggoo moo amoon wala ñàkk déggante, waaye yaakaar nañ ne dinañu am déggoo boobu diggante nguur gi ak jàngalekat yooyu ngay wax, parce que ñoom ay jàngalekat lañ, te yaakaar naa ne bu loolu amee ñoom dinañu dem ñu def liggéey bi.
Enseignant éducation physique nag ne ki ñu gën a mere moo di ministre des sports di Matar Ba, mi ñu wax ne boobu ba tey yeyul yàbbiwul ci engagement yi nguur gi jëloon ak ñoom. Seen détermination boobu nag daal di coïncider ak radicalisation bi nga xam ne yeneen syndicat d'enseignants yi def nañ ko, doon daje sax seen ñaareel yoon ak waa ministère des finances.
Ibrahima Diame. Beneen ab syndicat di SELS, ñoom nag ñu ngi ci tournée ci jamono ji. Ne ñu nag seen secrétaire général ba di Amedoune Diédhiou teg na ci taabal bi conditions yi nga xamante ni ca la nguur gi war a jaar bu bëggee njàng mi dooraat na mu waree. La mu ca wax njëkk moo di na nguur gi respecté accords yi ñu xaatim yëpp ba noppi, rawatina ci lu ñeel émission spéciale yi ak it ponction yi nga xamante ni def na ko ci salaire u jàngalekat yi doon grève. Moom secrétaire général national bu SELS di Amedoune Diédhiou sàkku na it ci autorités yi ñu xoolaat bu baax programme yi ñuy joxe ci Sénégal. Papa Balla Gueye.
Comme ni ko yeneen syndicat jàngalekat yi di defee jamono ji, SELS moom itam taxaw na temm ne du des gannaaw. Secrétaire général national syndicat des enseignants libres yu Sénégal yile, Amidou Diédhiou, ak ay naataangoom di xamle ne jamono ji nguur gi dafa war a daal di respecter lépp luy engagement yu mu jëloon, waaye itam koppar yi ñu leen yoral ñu daal leen koy dugal ci nu mu gën a gaawee, comme na nga xamante ne noonu lañ ko tënkoon ngir échéance mai 2022.
Ñoom lan la ñu def ci bulletin yi en termes de proposition, yan correctif la ñu andi ci jàngalekat bu nekk, ci corps bu nekk, war ci liggéey it ci grade bu nekk? Suñ ko rectifier, ñun ñu xool ko tey, jàpp ni la ñu waxantee woon jëfee nañ ko na mu waree, dara lu des lu dul Ñu dugal ko ci e-solde yi, dugal ko ci compte yi, émission spéciale bi mën a teew. Bu duggee, ñu daal di dugg ci classe yi.
Jamono ji mu nekk ci tournée nationale, Amedou Diédhiou daal dina yëkkati benn jafe-jafe goo xam ne jàngalekat yi ñu ngi koy rumandaat, muy programme goo xamante ne jàpp nañ ne dafa diis te ñu war cee indi ay soppite.
Sooy jàngal doom, da nga bëgg suba mu wuutu la ci biim réew, te bu lay wuutu nag, lay wuutu ci loo xam ne loolu mooy réalité sunu dëkk. Gis nañu programme bi mën nañ ko wàññi pour nga yeggali ko dafay doy waaru. Sooy dem tey di jàngale le Japon du Meiji wala di jàngale Égypte antique, yow da nga naan ana lu ñu mën a jural ñun Sénégalais ci sunu koom. Kon mu mel ni bëri na liñ ci mën a xoolaat ci programme.
Jamono ji nga xamante ne nag xeex bi mooy fexe ñu daal leen di delloo koppar yi nga xam ne moom lañ teqoon ci seen salaire yi. Jamono ji lay SELS nag fas yéene naa sumbaat yeneen ci ay xeex moo jëm ci recrutement personnel bi, waaye itam financement jëmale ko ci njàng meeg njàngale mi, su ko defee ñu gën a mën a soqali système scolaire bu Sénégal bi lee. Papa Balla Gueye, Mbacké, Rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Njiitu réew mi démb ca Mamel lancé na liggéey bi jëm ci usine de dessalement yu ndoxu géej gi, maanaam usine la boo xamante ni daal dafay dindi xorom si géej gi, su ko defee ndox mi ñu mun ko jëfandikoo. Te boo seetloo sax dana impacté lu ëpp million ci ay doomu adama yu yeewoo fii ci Ndakaaru. Liggéey ba nag ci koppar natt nañ ko ci 137 milliards. Njiitu réew mi tamit nee na daal li nga xamante ni moo di norme environnementale yi yëpp dañuy fexe respecté ko, waaye li ci lu ci jëm ci wàllum social bi buñ ci ñu gën cee bàyyi xel. Abdou Diouf Junior.
Njëgu projet bi cher na, waaye bu ñu sukkandikoo ci Macky Sall, fexe ba 1 million ci ay doomu Ndakaaru jot ci ndox warul nekk loo xam ne rek dañu koy woyofal.
7 at dong la presque Sénégal dana soxla lu toll ci 1 million de mètres cubes ci bés bu ne. Kon lu ñu war a waajal la. Population bi day yokk te activités yi dañuy yokk. Kon bépp pexe buy mën a tax ñu am ndox mu doy te mën a méngoo ak capacité population yi, war nañ ko def.
Usine boobee nga xam ne dafay soppi ndoxu géej bi daf ko muy ndox moo xam ne mënees na koo naan, dafa àndaale itam ak yeesalaat ay conduite yu bari yoo xam ne fii ci Ndakaaru dañoo màggetoon, tax ba ndox mi di roggalaat, mu jural yàqu yu bari réew mi.
Ñu remplacer tuyau yu xoomaat yi nga xam ne ak yu màgget yi fi nekk, ndax tuyau boo ci gis ëpp na 50 at bi mu fi nekkee ba tey. Kon war nañu changer tuyau yooyu, yokk diamètre bi, ndax population bi yokk na, ngir ndox mi fu waay mën a nekk ci Ndakaaru mën ci jot.
Njiit réew mi Macky Sall di dalal xel yi ci lu jëm ci wàllu alam gi, nee na bile projet amul dara loo xam ne dina ko ci yàq.
Toutes les études techniques environnementales et
Saytu yi ñu waroon def ci wàllum technique ak wàllum environnement bi def nañ ko ba pare. Loolu sax moo tax ñu jox ñu lu ñu naan certificat de conformité environnementale depuis 2017, mooy wane ni projet bi baax na.
Déjà en 2017.
Njiitu réew mi Macky Sall nee na ñi nga xam ne dañ leen yoreel koppar ci mbir mi nañ leen ko jox. RSE, responsabilité sociétale des entreprises, nañu ko fonk, fonkaale yi itam bërëb yi nga xam ne fa la nit ñi di jaamoo seen borom, fexe ba yegg ci plage bi doon lu yomb ci ñoom. Projet bi dina ko bàyyee xel.
Abdou Diouf Junior. Askan wi dëkkee ca cité Barak nekk ca Liberté 6 extension nee ñu daal logement yu bees yi nga xamante ne ñu ngi leen di tabaxal daal bëgguñu ko benn yoon. La ko waral ñu ne appartement ya dafa tuuti ba seen njaboot yi mënuñ ca dugg ñoom ñëpp. Tax na nag ñuy yëkkati waat yeneen i kàddu ñaawlu anam yi ñu leen di joxe kër yooyu le. Jamono ji ndimbal la ñuy sàkku ci état bi, ci njiitu réew mi rawatina, ngir mu àddu ci. Maguette Sow.
Liberté 6 extension, fu soriwul dara marché bi, ñoo ngi fii ci cité Barak. Fii jafe woon na lool ñu gis yoon pour egg fa ñu jëm. Mu takk ay brassard yu rouge, Barik Seck di ñu woo, xale bu góor bi dëkk fii ci cité bi di ñu expliquer meram.
Mais dañoo gis ne que ñenn ñi leen ñun ñi fi ñëw noonu dañ ñoo jox F2 ci 3 mètres. Néeg bu nekk nag F2 dee ko léegi, néeg bu nekk 3 mètres ci 3, boo fa tegee dugalee lal, doo dugal armoire, doo dugal coiffeuse, te ñun sénégalais lañu.
Lu ko soriwul dara, xale, mag, góor ak jigéen ñëpp dajaloo ànd ak collectif Ñoo Lank ngir ñu dégg leen. Chérif Gaydo mooy coordonnateur boobule collectif.
Man mënuma concevoir nga fekk ay nit yu dëkk nga ne leen da nga leen di dimbale ba pare di leen di lor, parce que loolu lañ fi gis tey. Lii loraange la. Loraange weesuwul nga gis famille yëpp toog fi tey, amuñu feneen fi nga xamante ni war nañ fa mën a dem, nga bëgg leen defal leen benn paquetage. Tey ku comprendre ñëw ñu filmer ko immeuble bi, tu vas penser que ne ok, wax dëgg fa Yàlla, c'est luxe moom moo fi nekk, alors que tey fii boo fi dugalee famille yi nekk fii nii, yeneen coono nga leen di indil. Te tabax dafay respecter li nga xamante ni moom moo nekk ay normes. Tey tabax tey da nga war a sóor. Gis nañ fi li nga xamante ni moo fi am Tivaouane récemment. Fii bu fi incendie amoon, fan Ngeen di jaar. Il faut qu'on se dise la vérité aussi. Il faut que état du Sénégal ñoom ñu envoyé li nga xamante ni moo nekk les corps de contrôle, ñu régler problème bi le plus rapidement possible. Buñ ko deful nag, leneen lu dul liñ ko yaakaare woon mën na fi am.
Population Cité Barak ne duñu dem ci seen logement yu bees yooyu tant que joxuñu leen ay appartement yu gën a mag.
Ñu wax ci wàllum politique, xeex bi mel ni mbàccum gerte diggante Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar gannaaw ba DGE rejeté seeni liste. Tax na nag ba ñaari coalition yooyu lekku ci nekk riir utali Conseil constitutionnel ngir def ab recours, daal di attaqué nag dogal gi nga xamante ni mu ngi tukkee ci ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome. Recours yooyu le ñu ngi ko déposé ci table juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel. Abdoulaye Diallo.
Arrêté bi nga xam ni kii di ministre de l'Intérieur jël na ko di xamal ni liste titulaire bu coalition Yewwi Askan Wi ak liste suppléant bu coalition Benno Bokk Yaakaar naruñu bokk ci élection législative yi di ñëw. Arrêté boobu nag teguwul ci benn loi, bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu Déthié Fall, nekk mandataire national bu coalition Yewwi Askan Wi.
C'est la première fois ñu dem élection, Antoine Diome génne lu nu mel ci sunu droit. Droit boobu jàngu leen ko université, keneen jàngeewu ko université. Moo tax bi ma nit laajee, mën leen kii moom mooy droit diomique, du droit bi ngeen jàng, droit Antoine Diome la. Parce que loolu nit mënu ko xalaat. Loolu nag lañu ñëw contesté si, parce que décision boobu kenn xamul lu muy nuru. Décision bu yàq réew la, décision bi nga xam ni la musiba la ci biir réew.
Waa coalition Benno Bokk Yaakaar tam ñëwoon nañu Conseil constitutionnel ngir rek attaquer décision bi nga xamante ni Antoine Félix Diome jëloon na ko. Maître Ousmane Seye moo gunge woon mandataire national bu Benno Bokk Yaakaar.
Recours bi ñuy njëkk a déposé, c'est contre la coalition Yewwi Askan. Ñëpp xam nañ ne bi ñu defaree seen liste bi nga xam ne moo war a jongante fii ci Ndakaaru, ñu koy ooyee liste majoritaire. Loi bi dafa wax ne dafa war a paritaire, maanaam nombre de jigéen ñi dafa war a tolloog nombre góor yi. Beneen bi, dañu ñëw ci suñu liste boo scrutin proportionnel, dañ ko bu suppléant yi, ministre bi daf ko dax. Ñun nag dañ attaqué arrêté ministre bi, dañ ko attaqué parce que d'accorduñ ci.
Waa coalition Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar ñu ngi xaar Conseil constitutionnel addu ci ay recours yu ñu déposé fii ak ajuma ngir rek ñu mën a xam ndax dinañu mën a bokk ci élection législative yi di ñëw.
Ñu wax ci leneen. Démb 31 fan, ambassade bu Sénégal ga ca Rwanda daal dina lancé première édition journée bi mu jagleel kii di Mbaye Diagne, nekkoon officier bu armée bu Sénégal, doonoon it observateur u Nations Unies. Gannaaw liggéey bi nga xamante ni def na ko, delloo ko njukkal gannaaw ba mu sowee ay nit, ay téeméeri téeméeri doomu aadama ci génocide ga amoon na ca Rwanda, ba noonee muy ñàkk bakkanam 31 ci weeru mai ci atum 1994. Cérémonie bi nag ñu ngi ko doon amal ci teewaayu soxnaam, ñi mu bokkaloon ñi armée bi, ñu leen di wax des frères d'armes, ak corps diplomatique yi nga xamante ni daal ñoom la ñu accrédité ca Rwanda, ba ci sax rescapé yu génocide bu Rwanda te nga xamante ni capitaine Mbaye Diagne moo leen sauvé woon. Doudou Sow di ambassadeur u Sénégal ga ca Rwanda, ñu teewlu ci kàddu yu mu dénk waa RFM.
Ni ngeen ko xamee, at bu ne ci diggante 7 avril ak 4 juillet, gouvernement rwandais dafay fàttaliku ñi fi ñàkkoon seen bakkan ci li ñuy wooyee le génocide perpétré contre les Tutsis en 1994. Ñi nga xam ne maanaam daanaka xaw na ëpp million ngi nit boo xam ne ñàkkoon nañ seen bakkan ci lu tiis. Journée Mbaye Diagne bi nag dañ ko jàppoon ci cadre boobu commémoration bi ambassade du Sénégal au Rwanda ñu bëgg fàttaliku ñëpp ñi ñàkkoon seen bakkan ci période boobu, waaye tamit fàttaliku Mbaye Diagne bi nga xamante ne ni daf fi ñëwoon ci cadre mission de maintien de la paix, daf fi ñëwoon ci cadre mission des Nations Unies pour l'assistance au Rwanda, MINUAR. Bi mu fi ñëwee nag, wone fi njàmbaar gu mat sëkk, wone fi ngor, wone fi loo xam ne Rwanda ñëpp tey foo tuddee Mbaye Diagne, wax dëgg fa Yàlla, ñu xam ne nit kooku nit dëgg la, ndax dafa nangoo joxe bakkanam pour sauver yeneeni bakkan. Tey bi ñuy def journée bi, daw na yaram lool, ndax ñu bëri ñoo xam ne tey dañoo ñëw taxaw ne su nekkuloon Mbaye Diagne tey duñ taxaw fii di wax, ndax ñoo xam ne dañ leen tiimale ay fetal, mu ñëw taxaw seen diggante ak ñi leen ko jëlaloon, ne leen: "Kii de, bu ngeen ko naree faat, xanaa da ngeen may faat ba pare." Loolu moo tax tey ñu koy fàttaliku. Journée bii nag dañu bugg mu nekk journée boo xam ne abadan fay law. Saa yu 31 mai jotatee, ñu organiser benn journée Mbaye Diagne, parce que ci 31 mai bi ci la ñàkkoon bakkanam, le 31 mai 1994.
Ñu wax ci leneen, mu di xalif généralu Faydatu Tijaaniya, moom Cheikh Mahi Ibrahima Niass, Niki tey jii la waroon jóge Soudan ñibbi ci fii ci Sénégal, waaye dàq nañ ko ba ëllëg 2 fan ci weeru juin. Moom xalif généralu Medina Baye dafay dellu si nag gannaaw liggéey bu am solo ba nga xamante ni def na ko ca Soudan. Gannaaw ba mu demee waxtaan ba fi mu ne nii daal, guerre ga nga xamante ni moo fa amoon ëpp na 20 at, xel mën na ci rafet, ndaxte jot naa juboole lu toll ci 50 faction yo nga xamante ni ñoo doon xeex boobaak léegi, ba faction yooyu yëpp nangu nañu weer seeni ngànnaay. Mu dib liggéey bu rafet bu xamante ni àdduna sépp, mbootaayu xeeti rafetlu nañ ko, jógee ci xalif généralu Faydadu Tijaniya, moom Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Tey la waroon ñibbi si Sénégal, waaye ëllëg lay mujj ñëw.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom. Gannaaw bu ñu nuyoo auditeurs yi, dañu koy dal di door rek wàllu football ak xibaar yu ñeel équipe nationale bu Sénégal di waajal jongante mag ñii di waa Bénin niki samedi gi fii nii ci Ndakaaru, ci stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio, bokk ci wàllu qualification Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023. Jàppale nag équipe bi daal dina mat. Ki nga xamante ne moom moo mujj ñëw moo di Sadio Mané, niki biig la daal di yegsi. Tey ji sax suñu gaynde yooyu la danañu amal ab séance d'entraînement ba tey foofu la ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, waaye kenn du ko teewee. Niki démb, kenn ki nga xamante ne ku bees la ci équipe bi moo di Iliman Ndiaye, daal dina yëkkati kàddoom yu njëkk. Moom mi nga xam te milieu terrain am 22 at, daal dina wane mbégteem ñëw défendre couleur équipe nationale bu Sénégal. Géntal woon mi nga xamante ne léegi doon na lu dëggu, ba tax na moom mi di milieu terrain bu Sheffield United nekk ci deuxième division ci Angleterre, la mu bëgg mooy fexe ba desandi ba tey jii nii ci équipe nationale bu Sénégal. Ñu déglu ko ci kàddu yi nga xamante ne jot na ko yëkkati ci service communication bu Fédération sénégalaise bu football.
J'étais très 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 content. J'étais avec mon père quand.
Mbégte gu rëy laa amoon bi ma coach bi woowee ngir xamal ma ne woo nañ ma ci équipe nationale bu Sénégal. Fekk na maa ngi toogoon ak sama papa sax. Mu nekk loo xamante ne maa ngi koy gént depuis bi ma nekkee xale. Équipe bi nag dalal na ma bu baax, ndaxte ñun benn njaboot bi lañu, te daanaka ñun ñëpp xamante nañ. Ku nekk day joxe lu mu am yëpp ngir ñu mën a atteindre suñuy objectif. Du affaire concurrence nag, waaye suñ ma joxee sama chance moom dinaa wane li ma mën a. Contre Bénin nag du nekk match bu yomb, ndaxte fu mu toll nii ñëpp a bëgg a dóor Sénégal, waaye dinañ def suñu képp lay kàttan ngir am ñetti poñ yi.
Et voilà, on va aller là-bas et pour essayer de gagner le match.
Voilà, mi ngi noonu kon bokk kàddu yu njëkk yu Elimane Ndiaye di joueur bu bees ci biir équipe nationale bu Sénégal. Fàttali nag Sénégal moom di waajal jongante mag diggante mag ñii di waa Bénin. Waa Bénin ñoom itam ñu ngi koy waajal bu baax a baax ci Cotonou di seen capitale. Foofu la ñu daal di door seen préparation ni ki samedi gii ni weesu. Ki nga xam te ne moo di seen sélectionneur par intérim daal di fa wuti ki nga xam te ne moo fa daal di nekk jamono gi di Moussa Latoundji. Moom mi nag yëkkati na ay kàddoom, ñu daal di ko déglu ci li mu jot a wax ci jigile jongante diggante Bénin ak Sénégal, wala boog diggante Sénégal ak Bénin.
On a presque tout le monde. Il y a quelques-uns qui.
Groupe bi daanaka mat na, li ñu dese ci ay joueurs bëriwul. Dinañu ñëw diggante tey ak ëllëg. Entraînement yi ñu ngi koy def ci anam yi mu gënee. Ñu ngi liggéey bu baax ci mbiru physique bi, ndax dafa am yenn ci ay joueurs yoo xam ne bi ñu gëjee football yegg na 15 fan ci weeru mai ba li ñu weesu. Faaw rek ñu gën a liggéeyaat kon boole yi wàlle itam lu jëm ci wàllu tactique bi. Daanaka noppi nañu daal ngir jongante bi suñu digganteeg Sénégal. Jamono ji nag am nañu mbégte ci jàppale gi nga xam ne public bi ñu ngi ñu koy jàppale, ak itam joueurs yi nga xam ne daanaka dañoo bëgg rek bégal boobule public. Kon ñoom dañoo am obligation def match bu mucc ayib.
Et donc ils sont obligés de faire quelque chose de bon.
Ci lu jëm ci wàllu qualification Côte d'Ivoire 2023 googule, équipe nationale bu Gambie moom fii nii ci Sénégal lay daal di dalal ñi nga xamante ni ñoo di waa Soudan du Sud si seen première journée. La ko waral nag moo di stade bu Bakau dañu ko daal di kon bokk maanaam suspendre ndax ñàkk sàmmonteeg charte yi nga xamante ni moom la CAF daal di bëgg. Moo tax dañu koy daal di jouer niki samedi gi ci bu 16h jotee ci stade Lat Dior bu Thiès. Équipe bu Gambie bi nag ñoom daal dañuy yegg si Sénégal ba daal di door sax li nga xam ne moo di seen séance d'entraînement yi, daal di bawoo ca Dubaï. Foofu ñu ngi fa doon amal jongante xarito seen digg ak ñi di waa Émirats arabes unis. Dañoo daal di match nul ci jongante xarito googule, ku ci nekk jot naa dugal moromam benn but. Équipe bi nga xamante ne moo di Soudan ñoom itam daal di yegg si fii nii ci Sénégal, ñu nga dal ca Saly ngir daal di kon bokk waajal seen jongante niki samedi 4 fan ci weeru juin ci bu 16h jotee ci stade Lat Dior bu Thiès. Ñu daal di ko jeexale ko wàllu tennis ak lii di Roland Garros. Kii di Rafael Nadal daal dina Éliminé Novak Djokovic, moom mi nga xamante ni moom Novak Djokovic kon bokk moom Rafael Nadal daal dina ko éliminé gannaaw quart de finale yi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal niki démb foofu la ci Roland Garros. Ci diiru 4 waxtu la ñu daal di kon bokk jongante ci mujjantal doomu Espagne googule daal di mujj am ndam, qualifié ci demi-finale. Moom sax ci wàllu demi-finale daal na fa fekk beneen doomu Allemagne, moom mi di Zverev, Alexander Zverev, moom mi nga xamante ne démb jot naa éliminé le jeune prodige espagnol ñu gën ko xam ci Carlos Pablo, plutôt Carlos Alcaraz. Moom nag dañu ko daal di éliminé, moom mi nga xamante ni ki fan yële weesu woon jotoon na éliminé ñaari ponkal yooyu doon jongante bi, moo di Novak Djokovic ak itam kii di Rafael Nadal.
Cheikh, ci wàllu football bi amul match tey. Qualification CAN.
Qualification
CAN am na ñetti match tey. Bu 16h jotee, Angola, République centrafricaine, Libye, Botswana ak Ghana, Madagascar.
Waaw, yooyu dinañ ci dellu ci mu gën a yaatu.
Ñetti match la tey bu 16h jotee.
Bu 16h jotee, incha Allah, si la ñuy daal di door première journée qualification lii di Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire 2022.
22. Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaaru aada yi, ñu ànd ci Kana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Juróom-benneeli édition festival Ñumi Badia bu Toubacouta amal nañ ko niki week-end ji weesu. Mu di xew-xew boo xamante ne day boole réewu Sénégal ak Gambie, day fexe itam ba koom-koom gi gën a law ci biir gox boobule. Ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu tourisme bi ak artisan yi gis nañ ci seen bopp bu baax a baax. Aminata Goudiaby ngir yeneen i leeral.
Ay troupe waykat wala sax yu fecckat yoo xam ne Casamance lañu bàyyeekoo, Fatick wala sax Gambie, ñoom nag xumbaloon nañu bu baax a baax Toubacouta. Festival transfrontalier Ñoomi Badia bi nag, nee ñu at bu jot daanaka nit ñi di gën a yokku. Ab xew-xew la woo xam ne nag day gën a dëgëral diggante yu tax yi nga xam ne moom moo am ci diggante Sénégal ak Gambie. Abdoulatif Coulibaly, secrétaire général bu gouvernement bi.
Dañ naan ñaari réew lañ, waaye benn lañ, amuñ kuute. Boo ñëwee fii, ñu làkk la wolof, làkk la soose, làkk la lépp. Boo demee Gambie, soo wàccee aéroport, lu la neex nga wax.
Amath Ba nag moom mooy ministre gambien bi yor wàllu caada ak itam tourisme.
Festival yi day gën a dundal li nga xam ne moom la fi maam ñi bàyyi woon, ak ni nga xam noonu la maam ñi doon dëkkee, ak ni nga xam ne noonu la ñu war a dëkkee ci kanam pour ñu bennoo nekk benn.
Festival transfrontalier Ñoomi Badia bi nag, bile yoon mooy juróom-benneeli édition bi. Événement bi nag, naam wàllu cosaan la, waaye nag occasion la ngir rek ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk ñu gën a wane destination touristique bu Sine Saloum. Pape Seydou Dianko moom mooy maire bu Toubacouta.
Parce que c'est pas hasard que ñu classé Toubacouta patrimoine mondial de l'UNESCO. C'est pas hasard que Toubacouta abrite ay plus belles villes du monde. Potentialité yi nekk Toubacouta, il faut que nit ñi exploité ko ndax mu mun a nekk njëriñ pour suba.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di autorité municipale yi ne dañuy wéyal di organiser festival bu ni mel.
Fii ci Ndakaaru, juróom-ñeenteeli édition festival international handicap micro daañu ko amal 3 fan jàpp 4 fan ci weeru juin gi ñu nekk. War a doon occasion ngir amal itam lii di juróom-benneeli édition journée culturelle Handi Voice, muy ñaari xew-xew yoo xam ne Association culturelle des personnes en situation de handicap Saxal Group moo ko taxawal. Dañ ciy déglu ki ñu dénk wàllu jigéen ak tutank yi ci biir Saxal Group, Yaay Dior Diagne, ci micro Aminata Ba.
Vendredi le 3 bi, incha Allah, dinañ amal benn formation centre culturel Grand Dakar, nga xam dañ fay dajale artistes yi ñëpp ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci domaine culture bi, defal leen formation sur seen droit yi ñu war a am. Samedi bi incha amal cérémonie d'ouverture bi Sorano lañ koy amalee, def fa remise neexal yu ñuy jox meilleurs élèves handicapés yi nga xamante ne dañ leen a tànnee ci école spécialisée yi ak école inclusive yi ci biir Sénégal. Dinañ amal tamit soirée culturelle boo xamante ne artistes yi handicapés yi ak yeneen artistes yi nga xamante ne duñu ay handicapés, ñëpp dañuy ñëw wane seeni talent. Thème bi ni mu ñëwee rek: rendre visible les talents cachés des personnes en situation de handicap pour une égalité des chances.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen it ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole, NSIA assurance auto ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lakk ga woon ci hôpital Mame Abdou bu Tivaouane ba 11 liir ñàkk ci seen bakkan, L'Observateur xëy na di ñu ci xamal lu ñu bari umpale woon. Ubbil yéenekaay bi. Ñaari agent de santé yi ñu tëye ca yoon, di sage-femme ba ñu naan ko Awa Diop ak aide infirmière ba ñu naan ko Kumba Mbodj, la ñuy wax alkaati diggee ba ñu leen di enquête. Journal L'Observateur xëy na di ñu ko yeggee ba di ñu xamal ne ñoom ñaar ñëpp weddi nañu tuuma yu ñu leen teg, mu di bàyyi xale mu wét ci barab bu ñu ko war a wéttalee, délaissement d'enfant dans un lieu solitaire. Sage-femme bi di Awa Diop xamal na enquêteurs yi ne xale yi soog a juddu am benn fan ba 28 fan, ñoom ñooy nekk néonatologie. Mu ne bésub keroog guddi gi jëyee ji amee, ñun ñoo leen doon surveiller. Awa ne dañoo toog di waxtaan ba mu yàgg, dégg luy fet-fete, ci lañ demee xooli ko, gis ne fiili courant yi la. Fa ñu taxawee di xool lan laak nañuy def, fa la ñu jekkee jekk dégg lu explosé, salle bi di tàkk, saxaar si di jolee fu nekk. Mu ne ca laa dawee songi extincteur yi ñu wekkoon ci couloir yi, waaye mënuma leen woon a manipuler. Mu ne it jéem naa sauver liir yi, ndax bi ma leen gisee mu tëdd dafa mel ne samay doomi bopp laa gis ñu tëdd, waaye mënuma ci woon dara, ndax su ma continuer woon sama bakkan a cay des. Ca laa ko yëgalee Cheikh Diop mi directeur ressources humaines bu hôpital bi. Kumba Mbodj di aide infirmière bi moom it, L'Observateur nee nañu daanaka loolee la wax enquêteurs yi. Nee na leen bi ma déggee telli ji ci laa jóg daw dem xooli li xew, gis na salle baa ngay tàkk, mu wutali extincteur yi, mais malheureusement doxuñu woon. Aide infirmière bi di Kumba Mbodj ne jot nañoo génnee ñetti liir ci biir lakk gi, kenn ki génne waalewul ak bakkan, waaye ñaar ñoom ñoo ngi doon dund. Bi ñu leen bëggee évacuer yóbbu leen hôpitalub Thiès, ca la ñu faatoo ñoom ñaar ñëpp. Ñoom ñaari agent de santé yëpp di Awa Diop ak Kumba Mbodj, L'Observateur nee nañu defeere woon nañu leen démb ca tribunal bu Kees, waaye jotuñu gisee ak procureur bi. Fa la ñu toog ba ay boori 18 heures ci lañ leen def retour de parquet, delloowaat leen police bu Tivaouane. Bés bi Le Jour nañu am nay syndicat yu jaboote ay fajkat ci réew mi, daanaka xar suuf si dugg ci rek moo leen deseen, ndax di naqar lu ñuy def seen ñaari naataango yi. Waa SUTSAS tàmbali nañu grève 3 fan ci hôpital yu Kees yi. Rapport bi waa COSEL def di wax ne ab coupe-circuit moo taal hôpital ba, moo tax ñu ne nañu ci keccat agent de santé yi ba ñu set wecc, ndax ñoom ay fajkat lañu, duñu ay électricien courant. Substitut procureur bu Kees day xumbal ko fuural ko xuppaate. Yéri Camara, secrétaire général bu SAMES, moo ko wax ci xët mu njëkk journal Bés bi Le Jour. Journal Direct News yi moom li ko jaaxal nee nañu moo di lu tax ñu wàcce Abdoulaye Diouf Sarr, dàq ko ndax li xewoon ci hôpital bu Tivaouane, ba pare jël docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye def ko ministre de la Santé. Mel ne dañoo fàtte ne lu ñuy toppi Abdoulaye Diouf Sarr ba wàccee ko rek wàccul docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ndax même équipe bi la woon. Mbaala jo Caam di ñu wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne lu fi Diouf Sarr def rek moo Khémesse a ko bokk. Normalement ku fóotal mbëtt war a mën a roccil bar. Ñu roccee ko dem ci beneen yéenekaay mu di Soleil National, moom it wàllu santé la xëye ba dañu wax ne ginnaaw li xewoon ci hôpital bu Kaolack, ginnaaw li xewoon ci hôpital bu Linguère, ginnaaw li xewoon bu yàggul ci hôpital bu Tivaouane, moo waral lu mat 30 expert di ay kàngam ci wàllu santé daje càmbar biir ak biti doxinu l'hôpital réew mi ba génnee ci xalaat yoo xam ne jàpp nañu ne bu ñu ci jàppee paj mi dina gën a jàppandi ci réew mi. Réew mi Quotidien, Walf Quotidien, Sud Quotidien, Le Témoin, L'As, Tribune ak Vox Populi, ñoom ñëpp li ñu xëyee moo di coowal liste candidature yu Benno Bokk Yaakaar ak yu Yewwi yi waa Direction générale des élections ne irrecevable. La Sénégal bind ne guerre de recours moo am ci réew mi, ndax waa Benno ak waa Yewwi ku ci nekk def nga sëb recours ca Conseil constitutionnel ngir bëgg juróom-ñaari juge ya fa nekk delloo leen li leen waa ministère de l'Intérieur bëgg a xañ. Vox Populi nañu recours yaa ngi taw loolook loolu ca Conseil constitutionnel. Sud Quotidien jàpp ne Conseil constitutionnel mooy sànni tàccu gi, mooy sens bu mujj bi ci ñi ñu invalidé seeni liste candidature. Liste nationale bu Yewwi Askan bi ñu rejeté ca Direction générale des élections, Walf Quotidien li mu ci gis moo di kawo bu ñu tàmbali jëmbat te bu jebbee du jur jàmm ci réew mi. Le Témoin mel ni ku naan ko boo bëggee dégg dëgg rek, jamono ji jàmmi réew mi mi ngi wékkee ca loosu juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel. Le Mandat ne ko lu ñuy def rek nañu ci gaaw. Journal bi bind na réewum Sénégal ak fi mu tollu tembe tàkk lu ko yomb la, yi fi dajaloo moo bari, scandale ci kaw scandale, dund gi mitti, nit ñi jaaxle, sécurité bi matul, hôpital yi di loreeka ray, politiciens yi ñëw bëgg a yokk ci xar mi karaw ak ay defante di affrontement yu ñuy waajal. Réew mi mel ne sabar gu tas. Sàccum dënd yomb na, waaye li lay ëlëm mooy fooy toog ba tëgg ko. Waa ji ñu ne moo sàccoon xaalisu député Farba Ngom, xaalis bu toll ci 1 milliard bu manqué, 890 millions exactement. Source a nee nañu jàpp nañu ko. Duudu Jaw la tudd, moo ne woon garde corps Farba Ngom, moo ne woon it ab chauffeuram. Dafa dawoon, waaye li tax mu ñëw moo di gaañ ñi dañoo dem jëli jabaram, jëli ab gorom. 890 millions yi ñu koy tuumaal ne moom la sàccee kër Farba Ngom, waa ji nee na li mu jël mattu lool, 300 millions kese la jël. Mi ngi tuumaal it benn xaritam boo xam ne nee na dafa jël ci xaalis bi 160 millions daw ak moom. Moom waa ji di Duudu Jaw dolli na ci ne 10,000 di 60 000 francs CFA la ñu ko doon fay. Affaire yi dëgër ci moom, moo tax mu ñand Farba Ngom.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole, NSIA assurance auto ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Mu doonoon kàddu ci kàddu gi Barthélémy Ngom, Ablaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jox leen daje ci kanam ci seen émission Penco. Tey dañ leen di ubbil antenne bi rek ci jafe-jafe yi l'école bi nekkee ni ki tey ji fekk école a ngi waaj a tëj, xale yi jublu ci l'examen.
Jaxasoo ñëwaat ci l'école bi, nees koy jàngate, nuñ mën a def ba permettre xale yi def examen nu mu waree, mën a jàll ci leneen. Loolee la ñuy waxtaanee ci seen émission.